Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Coumba Diallo alias Queen Biz mu ngay bëgg a xolli gunóor gannaaw ba Sénégalais yi taxawee ne nañu def ay vidéo ngir wax ko Queen Biz ne ko génneel aw way jagleel ko gaynde Sénégal yi ngir ñu mën a yeewu di dugal ay but, ndaxte ba nga ko defee ci Coupe d'Afrique bi gis nañu jigoon nga ñu comme yaa ñu jig nag, génnal nga def sa way, boo ko deful itam ñun danañ cotiser jox la nga dugg studio. Moom Queen Biz tontu na Sénégalais yi gannaaw ba mu jotee ci vidéo yooyu yëpp, dafa def benn post ci page Facebook am di xamal Sénégalais yi ne leen bari ngeen ci ñuy sàkku ci man ngir ma génn def benn way jagleel ko gaynde Sénégal yi, waaye loolu mën naa ko, loolu mën naa ko tey tamit nag mën naa koo def ci jamono ji ma nekk, waaye benn condition laa leen di tegal, te condition boobule mooy Youssou Madjiguène Ndour le père la ko tuddee ci aw mbindam, nee na rocc clip bi mu dotoon a def ci Lions yi, bu ko génnewul du ma mën a way, ndaxte man ak moom suñuy rab juboowuñu, man ak moom suñuy wërsëg àndul. Kon nag nee leen ko na rocc clipam bi mu jot a def ci gaynde yi, man may soog a dugg di soog a way, waaye sinon du ma mën a way fii ak mu ngi way, man su ma waye itam du jariñ dara. Moom Queen Biz waxam joojule mu wax posté ko ci page Facebook am bi, ñu baree bari ñu ngi ko ci njaay cekkewaat ci commentaire yi di ko xamal ne ko nag yaa ngi bëgg a xolli gunóor, yaa ngi bëgg a dëbb ndox, te tamit nag yaa ngi bëgg a baadoo leen ni dankkatu mayonnaise. Kenn ku ci nekk ak la nga ko bindal ci commentaire, kenn ku ci nekk ak la nga ko fa yàq ci xeetu musiba ak mbelengaan ci wax ji mu wax. Ki fi waxoon wax juy toj aw penc moo di Cheikh Ahmed Cissé, moom mi ne woon dañoo war a jël kàppooti jox ko imaam yi ñu koy séddale ci jàkka yi aljuma ju jot, ba noppi itam di soññi doomi aadama yi ngir ñu mën a wattandiku waggar lu ñu mën ci feebar yi nga xam ne dafay bàyyeekoo ci sëy. Moom Cheikh Ahmed Cissé waxam jooju la gannaaw ba mu ko waxee, ONG Jamra ak Mame Makhtar Gueye Jamra dañ cee amee woon aw sàññ soo xam ne moom la ñu daal di amee woon ci mbir moomu le, tax nañu daal di dem jébbale aw ñetti plainte yoo xam ne dañu koo jagleel Cheikh Ahmed Cissé. Moom Cheikh Ahmed Cissé mi lee daal di nañu koy déglu niki démb ci àllarba ji. Ba ñu ko dégloo ba noppi foofee ca cybercriminalité dañ ko faa faf téye, def ko li ñuy tuddee garde à vue. Cheikh Ahmed Cissé laata muy dugg ca garde à vue googule am na benn interview boo xam ne moom la mujjee def, mu ngi mel ni ku ci amoon aw confiance, mu ngi mel ni ku jàppoon fu dëgër, fu takku taxaw fu dëgër a dëgër, daal di ne maa ngi ak samay argument, te bis bu ñu demee ba ci kanamu procureur, bis bu ñu demee ba jàkkaarloog ñi nekk ci yoon, man Cheikh Ahmed Cissé danaa layal sama bopp, danaa dëgëral samay wax, waaye itam dana am foo xam ne falaa koy teg, falaa koy weer. Cheikh Ahmed Cissé bi ci topp itam waxoon na ko, nee na waa ONG Jamra ñoom ñi nga xam ne taxaw nañu publiquement jàppee ma aw saay-saay, ñoom ñi nga xam ne itam jël nañu ñetti plainte ngir tëj ma. Am na journaliste boo xam ne ca Walfadjri lay toog dafay wax bay jooy ngir ñu jàpp ma tëj ma. Ñoom ñooñu ñëpp dinaa xeex ak ñoom, waaye xeex bi may xeex ak ñoom xeexu xam-xam lay doon, duma xeex ak ñoom ci ñàkk teggin, duma xeex ak ñoom ci wuññi seeni sutura, waaye dama koy def ci xam-xam ak bopp. 13 weer danaa leen ko sañaxal, danaa leen sës ba ci miiru wis bi. Moom Cheikh Ahmed Cissé dañu ko mujjee jël ci yóbbu ko di ko déglu, ba ñu ko dégloo ba noppi ne ko toogal xaar ñu ñu xolaat say mbir ba xam fan la jëm. DJ Xasaa mu dem ci kër Umaro fekk ko fa muy nelawee, yee ko ci kawub lalam ne ko jugal nga sël mu te nga jéem a sangu solu sañse toog, ñu daal di def ab émission. Moom mi nga xam ne moo di DJ Xasaa, émission boobee mu tuddee Wake Up, Umaro la ci njëkk a defal, Umaro mu Cheikh Béthio Thioune, Umaro mu Serigne Saliou. Bu mu nekkee ci biir émission ba wax na ba wax li nga xam ne moom la jot a daaj ci milieu showbiz bi. Nee na showbiz bi milieu la boo xam ne man dama teelu te comprendre ne milieu la boo xam ne da ngay def faux usage et faux, maanaam ci gàttal waroo wane dëggantaan li nga doon. Showbiz bi da nga war a jaamu say intérêt, waaye waroo nekk di jaamu intérêt jàmbur. Man nag comprendre ma woon ne noonee la waroon a demee, ba taxoon na dama daan nekk ci soxlay jàmbur yi, nekk ci seen yitte, di ca waggar ba fàtte sama bopp. Tey jii nag ñu wangeetuma mel ni oto bu paan, ñu puus ko mu daal di tàkk. Showbiz bi noonee la mel, ñi ci nekk amuñu gëm-gëm, ñi ci nekk jàppewuñu ko diine, ñi ci nekk amuñu benn ngor. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def ak yow, bu ñu lay siiñ fang di la reetaan ak seen ba ñu weex itam, bis boo wanee ginnaaw lenn rek mooy doon seen yéene, mooy faat la nga faatu, ñu yóbbu la ca bàq yëga ca Tuuba, suul la fa wan la ginnaaw, ba noppi itam toogaat di wax ci yow, fekk na lépp lu ñuy wax ci yow dara du ci dëgg. Mu ngay soññu DJ Xasaa di ko xamal ne ko yi mbirum showbiz bul ci maye dara, lépp lu lay jëmale kanam bul ci may kenn lenn, na nga jëf say te nga wax say wax, te lépp loo xam ne intérêt la bu jëm si ci yow bu ci may kenn loo xam ne daf koy baare ba du agsi fi yow, na nga jéem a waggar ci loolu le. Showbiz da ngay yeewu, showbiz itam da ngay mën a nekk nit koo xam ne da ngay nekk nit ku foo soog cee mën a liggéey, ndaxte ñu baree bari ñu ngi ci biir showbiz ay nit ñu foo lañu, maanaam nekkuñu ci dëgg te duñu dox ci dëgg. Awa Balde ma nga ca Qatar. Awa Balde ci compte TikTokam bi nga xam ne fa la publier benn vidéo di wane chambre ba mu nekk ci hôtel ca Qatar. Nee na chambre bi ma nekkee fii ci chambre yi amul benn bunt boo xam ne dañu koy tëj ak caabi, lu dul buntu central bi nga xam ne moo lay dugal ci biir néeg bi dañu koy tëj ak caabi. Li ko waral.
Moom moo di ne dañuy bañ ñuy ubbi jigéen ñi di leen jéem a tëddee. Maanaam fii ci Qatar dañuy tere ay couple yu fiy dugg te nekku leen couple bu valable, maanaam nekku leen couple boo xam ne da ngeen a présenté papier mariage ba mu leer nañ ne yéen ñaar ñi le seen couple dagan na ci kanamu Yàlla, ci kanamu nit ñi nga xam ne ñoo ko doon fas. Ñeene loolu boo ko fi présenté wul, keneen ku dul ñooñu munoo fee def benn histoire boo ko jolle, munu fee am, amul sim sama ngàññe, amul leneen. Lépp lu fi waay di def dafay leer, góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña. Man Awa Balde nag, sama néeg gis ngeen damay jël table à manger bi saa bu guddi jotee sës ko ci bunt bi ngir bañ ñu ubbi ma, baa ko may ubbi ma daal di koy yëg, te su ma yeewoo itam dama koy delloo ca palaasam. Lii de laa fi nekkee. Awa Balde ma ngay jaay cekk ñi nga xam ne bogo jolle ak sim seen mare ngàññ moo leen taxoon dugg ci Qatar. Nee na leen ngeen yebbi te xam ne nag Qatar fii lépp yiw mbaalu ko may, soo yiwu ñu daal di lay génne nga dox sa dox. Alxayri dox na ci diggante Moussa Konaté, international sénégalais bi, ak benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen bu jekk la te taaru. Mariage bi le amal nañ ko te kenn yëgul, kenn tinul, lu dul da ngay jékki-jékki seen photo yi ñu koy défilé ci li nga xam ne moo di ci réseau social bi. Moom Moussa Konaté, sénégalais yëpp àndandoo di ko ñaanal mucc ak tawféex ci boobu lépp sëy. Yàlla na suñu borom boole seeni wërsëg, yàlla na Yàlla def mu nekk sëy boo xam ne takke nañu ko fa ara, mu nekk itam sëy yi gën ci sëy yi. Wally Ballago Seck ca États-Unis. Wally Ballago Seck génn na beneen look bu yees bi nga xam ne Faramareen bi génne na ko, ña ngi ko gis mu sol ko ci États-Unis laata mu yéeg ci kawub seenam ñu jël ko benn sinap, benn vidéo boo xam ne ma nga cay sant ak di ci gërëm soxnaam sii di soxna ay dara. Nee na sama soxna moo ma solal lii, sama soxna moo ma sañsel li ni mel, ne ma sañse ko yéegee ko ci kaw seen bi. Wally Ballago Seck ak Viviane ci États-Unis, seen concert yi nga xam ne moom lañ annulé woon ngir jafe-jafe visa ak la ca aju, léegi nag validé nañ ko. Niki démb lañ ko doon def ci États-Unis, def nañ seen mission ba mu jeex. Ki jeexal la mu nekk woon ca kaso ba moomoo di Don Diego. Don Diego, milliardaire saoudien bi nga xam ne dafa duggoon ci bu kaso ndax kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci deru El Hadji Ndiaye ak njabootam. Moom Don Diego gis nañ ko ci benn cérémonie boo xam ne téye na fa micro di sant ak di gërëm, di bàkk ak di keñ waa kër Cheikh Ibrahima Niass Kaolack. Moom mi nga xam ne moo di Don Diego nee na dama bëgg Baye Niass, dama fonk Baye Niass, man dama naan Baye Niass mooy seen baay, Baye Niass mooy lépp ci àdduna, moom Baye Niass moo ëpp taalibe ci àdduna bi. Man Don Diego may ki ko wax, ba tax na itam dama koo jox cër, dama respecté aw njabootam. Xam naa ni sax ñenn ci njabootam yi, sama soxna mooy ki ma ko wax, bi ma nekkee ci biir kaso bi ñoo ma doon ñaanal ngir ma génn fi ma nekkoon. Kon nag loolee du lu ndaw ci man, loolee lu rëy la ci man. Man Don Diego nag maa ngi nii na jënn taxaw, kenn du ma tooñ ba noppi itam di ma saraxe, loolee dama koy bañ ba tëdd ca naaju wa. Seen ndaw mu ngi nii joo xam ne mu ngi tudd Aïda Diallo. Aïda Diallo moom ak doom su jigéen ci mu am 2 at, ci VDN 3 bi la ñuy fanaan saa su nekk, ca filaawo yi la ñuy dem tëdd fa di fa passé seenub guddi. Muy histoire bu daw yaram. Ndaw sii di Aïda Diallo, ab jëkkëram daf koo abandonné ndax jafe-jafe xel gi mu amee, ñu daal di koy génne fa mu nekkoon. Saa su nekk ci mbedd mi lay nekk, maanaam 2 at mu ngi ni ci mbedd mi lay nekk, dafay daal di yelwaan lépp lu mu am, mu daal di koy jëfandikoo moom ak doomam bu jigéen boobule. Muy mbir mu daw yaram boo xam ne moom ci boppam mooy sàkku ndimbal, ne képp koo xam ne bëgg na koo dimbali, mu ngi sàkku ci yow nga jàppale ko, ndax mbedd mi mu nekk agresseurs yi dañ ko fay fekk, yenn saay nangu ab doomam, dafa yuuxu bañ delloo ko doomam, lu ne danañ ko ko def, lu ne itam danañ ko ko dajloo ci mbedd mi. Yaa Awa Jéy ak Yaa Awa Rasul. Yaa Awa Jéy ci ngénteel oustaz Modou Fall ja fa lañ ko fekk, benn géwél te micro bi di présenté Yaa Awa Jéy, di wax ci moom ay baax baaxam, ba mu yàgg mu ne Yaa Awa Rasul mi toog, ba mu ne Yaa Awa Rasul, Yaa Awa Jéy ci boppam dafa daal di dumóoyu ne déedéet. Geste boobu le mu def dafa am ñu bare bari ci sénégalais ñoo xam ne daf leen a déranger. Moom Yaa Awa Jéy yemul ci loolu le, waaye dafa kobos waa ji ba mu wuy ko, mu ne man duma Yaa Awa Rasul, nay leer, man la Yaa Awa Jéy, na leer naññ ba mel ni États-Unis ak i lampam. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbo. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Xalilullahi Habibullahi Maxtumu.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.